Nuyu naa leen gars yi. Dafa am ndimbal yoo xam ni, maanaam aide yoo xam ni puukare la wala intérêt. Benn Tabaski dama mës a déglu Bijou Ngoné mu ni Wally Seck dafa décaissé lu toll ci 200 millions, séddale ko ay xar ak ay enveloppe. Nga xool ni Tabaski benn fan la, nit ñi dañ koy paase rek, après mu jeex. Wally Seck su jëloon 200 millions yi, bu ko séddalee 40 jeunes, ku ne 5 millions ngay am. 200 millions yooyu su ko jëloon séddale ko lu mat 80 jeunes, ku ne 2 millions 500 ngay am. 160 jeunes, bu ko séddalee, ku ne 1 million 250 ngay am. Am na jeunes yoo xam ne sax bu nu amee sax 500 000, mën nañ ci am départ job. Te la plupart ñi ñuy jox ndimbal yooyu ak aide yooyu sax, ñoom parfois duñ ko sax soxla. Xam nga, daaw quartier général dama déglu Amadou Ba politicien, ay 4 heures du matin yooyu, mu ni man damay dimbali nit ñi. Fi mu toll nii, su ma jógee fii sama buntu kër, damay fekk nit ñi taxaw fa ay 5 heures du matin ak yooyu. Kon nga gis ni ay ñoom Farba Ngom, Tahirou Sarr, nit ñi taxaw seen buntu kër, ñu leen di jox ay enveloppe 10 000, 20 000, 25 000, mais ñooñu dañ koy dépenser ci benn fan ah wala ñaari fan, après ñu retourné waat taxawaat sa buntu kër. Nga ne yow joxoon naa la démb, nga ne mais day ñëwaat, parce que yow li nga ko jox loolu du dara. Nit ñi bu leen leen may jën, jàngal leen lu ñuy nappee. Xam nga man ba may gën nekk xale, Marmite du Cœur, dama doon wax sama gars yi ni lii neexuma, parce que lii affaire puukare la, lii day sonal sax nit ñi quoi, du ndimbal. Ñu ne ma lu tax? May parce que Marmite du Cœur bu ñëwee Pikine ci benn koñ, fekk fa koo xamante ni amul lu mu ndogoo, ñu jox ko ginaar. Léegi suba Marmite du Cœur day dem Rufisque, ginnaaw suba mu dem Thiès, après mu demaat beneen gox. Yow au contraire, ki nga jox sax léegi ginaar googu tey ji, teg nga ko coono, ndax ñamal nga ko benn fanu ginaar, après nga bàyyiwaat ko sa ñàkk ndogoom ba mu daan dunde. Xam nga danga ko teg coono. Gis nga les grandes stars planétaires, maanaam ay footballeurs yeeg basketteurs international yeeg musiciens yeeg borom alal yi, dañuy faral di am ay fondation, di def ay dons. Gis nga dons yooyu ñuy def noonu, suñuy fay impôt, état bi da ko ciy génne, da leen koy joxaat. Xam nga maanaam social boobu ñuy def si nit ñi, ñoom bu ñuy fay impôt, état bi da leen koy delloo, da koy tiire ci impôt bi ñuy fay. Léegi ñu gañ ci ñaar, mooy maanaam am nañ ci nit ñi naan dañoo généreux, te ñoom dañ leen di joxaat xaalis bi. Moo tax ma ne yenn ndimbal yi puukare la wala intérêt. Ñi nekk Italie fii, immigré yi, xam nañ li may wax. Ñi liggéey ci entreprise yi, su leen fayee seen salaire ba pare, entreprise bi da lay joxaale ay bon d'achat. Gis nga bon d'achat yooyu entreprise bi di la jox, moom buy fay impôt, état bi da ko koy delloo social boobu. Xam nga li ma bëgg a wax mooy la première dame Marie Khone Faye, soxnas Jomaay, ñuy dafa def ay dons. D'accord, sax dons yi bariwul, ay ceeb ak diwlin ak yooyu, mais xam nga Sonko.